Yóbbu leen muy lu ma metti nag. Waaw, lu ngeen ci mën a may ndimbal rek ngeen may ñu ko nag. Sonn nañu, tàyyi nañu, mënuñoo fexe ba ñu génn.
Aïcha, ñoo ko gisandoo, ndeysaan, ñoo ko gisandoo, mi ngi ko kottu. C'est vraiment triste, ndeysaan, day soog a génn ci li nga xamante ni moo di kaso bi. C'est vraiment triste, ndeysaan, c'est vraiment triste, waaye day soog a génn.
Affaire yi metti woon na, metti woon na trop, mais dama naan alhamdulilah bi ma amee famille bu ma soutenir, surtout ku may liggéeyal, mais bu may liggéeyal. Benn instant bu ma demee ba nar a xàddi, moo may gën a soutenir ak sama famille. Mention spéciale pour ñoom. Te tey jii bu may ànd ak sama jëkkër ba Yàlla def tolof tolof am, bu ma wanee ginnaaw rek du ma gor.
Nan nga dundee moment boobu?
Moment boobu metti na, metti na, mais à chaque fois su ma taxawee, bu ma naree bàyyi sax, sama yaay daf may encouragé waat, wax ma, bu ma waxee mu ne ma: "Yow doomu gaynde nga", wax ma wax yoo xamante ne damay siggiwaat gën a jàpp.
Tey boo demaatee ba gis sa borom kër?
Ah, ay mois de février bi ñu ne ak jàmm, tey du yomb, tey aw yëpp am problème.
Jërëjëf jëriñ, ñu continuer fi nga xam ne fa lañ nekkoon.
Di wax ne par rapport ak article 80 bi nga xamante ne moom moo reconnaître la loi de manifester, soo amee lu la métti nga wàcc dem manifester, ñooñu yëpp jàpp leen, indi leen fii. Ci loolu su ma waxee maa ngi gërëm Macky Sall, parce que tey dafa permettre pour que tey ñun ñu wax ne kaso bi li fa nekk tey umpuñu, ni kaso di doxalee tamit umpuñu, ni suñu magistrat yi ak juge yi di doxalee umpuñu, nguur bi fi nekk nu muy doxalee par rapport ak la personne de Ousmane Sonko, ñun xam nañ ko tamit. Moo tax côté boobu laa waxee maa ngi gërëm Macky Sall. C'est parce que tey jour la bi nga xamante ne mënuñu wax lépp, mais dinañ ko tënk ci kaddu di vraiment suñu temps carcéral bu ñu def noonu métti na trop. Bu ma nee métti na, ñun moom wax dëgg Yàlla sant nañu Yàlla, mais njaboot bi nga bàyyi si biti ak ñeneen ni ñuy déggee kaso nu mu mel, ñooñu la ñu gën a yërëm, parce que ñooñu xamuñu exactement kaso nu mu mel, mais ñun ñi fa nekk xam nañu nu mu mel. Te nu ñuy dundee foofu tamit, dañoo dund ak dignité, ak dignité lañ dund. Ñu bokk lépp lu ñu am, ñu bokk ko, lépp li nga xamante ne dugg na fa, mu doon moomeel bi nga xamante ne si ay nit yu am considération si ñun ñoo ko fa dugal, ñu séddoo ko suñu biir. Doo xam ne kii famille bu néew doole la ak kii famille bu riche la. On partage, ñun ñëpp ay partage lépp li nga xamante ne jógee na sa kër wala mu jógee si sa xarit. Moo tax vraiment ñu ngi gërëm peuple sénégalais, di gërëm tamit waa parti bi, parce que vraiment depuis bu ñu duggee si kaso bi ba tey bàyyi ñu benn yoon. Côté lekk bi, côté bu nekk parti baa ngi jàpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ak képp ki nga xamante ne jàpp na si, ak képp ki nga xamante ne wax na si tamit kaddu bu rafet bi nga xamante ne moo mun a boole Sénégal. Vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm.
Nga gëj a gis sa soxna tey, ñu ngi koy waxee ne bi ngay wax moom nga ko gis booba tey, nan nga ko dundee ak tey bi nga ko gisee, nan nga ko dundee aussi?
Vraiment tey moom sentiment bi ma am tey, vraiment kontaan naa, mais des na sama njaboot laa bëgg a gis. Xëy na moom laa gis, mais suma doom yi instant yi nii bàyyi naa sew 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 sew, surtout kenn ki janvier bi la am 2 ans, bii la am 2 ans. Kooku jigéen la, sama nawle la. Kooku mooy bajaan nag. Waaw, kooku moom sama famille. Kooku surtout kooku laay kooku rek.
Ñëw na.
Di wax ne xam naa peut-être tey moom bu soobee Yàlla, xam naa Yàlla dina ko def tamit ma mun a recouvrer vraiment sama doom yi, ñu mun a toog waxtaan en famille, xamal leen vraiment lu tuuti ci àdduna. Ñoom tamit buñ ma gisee, yaakaar naa dinañ xaw a kontaan tamit, parce que gëj nañ ma, dañ maa gëj a gis. Dernier jour buñ may gis, dama man seulement monté woon garde, wàcc si suba, ñu ñëw fekk ma foofu, jàpp ma. Heureusement fekk na sama doom yi sax li kenn ku nekk dem na si liggéey, mais bu fekkoon loolu sama kanam doom yi lañ ma waroon a jàpp. Jàppewuñu ma sax si manifestation boobu, pour ma leeral ko, jàppewuñu ma si manifestation. Kër lañ ma fekk jàpp ma, kër, sama kër lañ ma fekk jàpp ma.
Parce que dañu am peut-être yàqin ne monsieur le maire Djamil Sané mi nga xamante ne man maa nekk ci wàllu sécurité au niveau de la mairie, am na li nga xamante ne lien bi nga xamante ne man ak moom war nañ ko mun a bokk. Te Yàlla xam na ne amul lenn li nga xamante ne lu ñaaw li nga xamante ne am na sama diggante ak maire Djamil Sané. Djamil Sané tamit muy journaliste, muy képp ku yëngu ci wàllu journalisme, xam na ne Djamil Sané du nitu média. Depuis bu jëlee ba maire bi ba tey, am na ñi nga xamante ne bëgg nañu xam kan mooy Djamil Sané, mais mënuñu ko xam. Donc mënoo nekk ak Djamil Sané di am ay pressentiment yi nga xamante ne dina ñaaw, surtout li nga xamante ne day yàq Sénégal. Sénégal ñun bu ñu ko defarul duñ ko yàq, mais bu dee dañuy étiqueter nit ñi, étiqueter nit ñi naan ñii ñoo yàq kat dëkk bi ba pare encore chasse à la sorcière. Soxna si, am na ñi nga xamante ne dañ leen jàpp noo sant Badiane, noo sant Diatta, ñu ngi fii.
Kon loolu da nga koy dëggal.
Non, dama koy dëggal, ñu ngi fii, ñi ma xam la. Moo tax ma ne la Macky Sall ñu ngi koy gërëm ba pare nañu wax lépp nu mu demee. Noo tudd noo sant Badiane ñu jàpp la, noo tudd sant Sagna ñu jàpp la, mu ngi fii. Am na ay nit yu ñu xam la. Vraiment loolu Sénégal warul doxee noonu. Di wone ni que xeet bii warul mun a nekk président, xeet bi moo war a nekk président. Loolu koy maa ngi koy may lancer message à tous les acteurs politiques. Réew mi ñun ñoo ko moom. Bu population bi àndee ni Balante moo war a nekk président, nañ ñëpp nangu ni Balante moo war a nekk président. Mais di jéem a stigmatiser benn religion wala benn ethnie, vraiment, vraiment, vraiment ñaaw ñaaw. Allez, merci, merci beaucoup.
Ayca, am na solo. Gis ngeen ki nga xamante ne rek moom moo di détenu bi, mi ngi noonu di soog a génn. Gis ngeen jabar ji dafa.